D'accord. Làmb démb, yow tamit yaa ngi jëm si événement yu mag a mag. Parce que yow bi ngay toog fii jeudi passé, sa diggante Franc nga doon wax. Balla Franc, Balla Franc, Balla Franc, nga yeewu dégg Balla ak Ada Fass. Loolu moom say gisaane kat, say rawaan yi gisuñu ko woon de xanaa.
Waaw, man moom comme li ma lay wax chaque jour rek, côté préparation mbër moom ak ki muy jël. Man moom foofu du ma si développé.
Waaw, mais xaaroo woon Balla Ada Fass?
Non, man moom Man moom su ma la waxee dëgg rek, gannaaw ay ba Balla Franc laa doon xaar, ndax moom li tax ma doon wax Balla Franc laa doon xaar.
Foofu laay waxee.
Dara nag boo koy wax du neex a gëm. Mais ren jii nii xaw ma beneen de, bu Balla bëre woon ak Franc day indil Franc jafe-jafe te da koy daan incha Allah, waaw.
Kon combat bi seen kan la yàqoo? Si yow la yàqoo wala Franc?
Yàqawul si Balla Gaye, si ay guerre promoteur la ñu nangul leen ko ñoom ñëpp, kenn ku si nekk yow sa marchandise nga soxla rek. Waaw, am nañ ci plein droit, mais man laa la wax de, man. Nee naa man lambu démb lu may wax lu nekk dama si sóor suba. Ndax nettali ba. Xam nga fii laa taxaw depuis gàmmu ma naan Balla Franc, Balla Franc, Balla Franc. Xam nga li ma laa nii, gars yi dégguñu. Mais buñ ñu déggoon ba tëgg combat boobu noonu. Ah, mun naa laa waxaat la ma la waxoon ci contre Modou Lo ne fii laa toog expliquer la lépp ni muy demee. Man noonu laay demee. Man lamb du ma si def comme li si nit ñi di def nii. Buggu nit xam la mbala buggu nit jéem laa jox benn daraja ba. Man lu may wax damay génn assumer ko, toog fi ma toog. Te xam naa ne Allah kulli alin. Yàlla dina ko def. Maguette Seck bii sax bi muy bëree ko jàmbaar, man maa ko weefoon 10 dërëm pour xam turam. Léegi nii laa koy doog a wax. Ndigal bu muy bëree ko jàmbaar maa ko wéef 10 dërëm.
Kon yow da ngay wéewaat
pour xam turam. Non, comme dama la expliquer rek, xam nga làmb dafa am yoo xam yenn risques yoo xam ne da nga ko jël ba dootoo ko jël. Ndax après ñi ngi ko doon defal après yaa ma gën a xam. Ndax après am na loo xamante ne ni ñun dañoo xam làmb.
Sama gars yi doy nañu waar de. Bu ko ndekete boo gisee wéew 10 dërëm ma Maguette, ni nga gisee wéew 10 dërëm waa ji nan nga def wala loolu fàtte nga ko?
Waaw, mais làmb la rek. Waaw, xëy na moom noonu la mën a jaar pour am li mu bëgg. Gis nga àdduna, gis nga Voilà, kii xaw ma ko quoi.
Ay làmb lu ne nga dégg.
Mais suy wax damay xam ni dëgg lay wax. Kuy wax kuy fen du naxe. Kuy wax dëgg du naxe. Kuy fen rek mooy naxe. Te nit du nit bu waxee rek, lu jóge ci xol ci xol lay dellu. Te li muy wax di si jiital Yàlla, te man nit booy wax di jiital Yàlla rek, man dama lay gëm. Waaw, te lépp li muy wax da si jiital Yàlla, te loolu moom moo am sens. Loolu moo moom lépp rek Yàlla lay delluwaat.
Léegi bi nga gisee wéew 10 dërëm bi?
Waaw, ma gisee wéew 10 dërëm, waxal naa ko ci émission sax. Waaw, mais après moom ci lay doog a xam ni moom la.
Moom Nga jël 10 dërëm boobu ndekete moo lay lor.
Waaw. Waaw, non, jëluma ko, dama xool daan kii de dafa juum wala dara quoi. Voilà, mais moom ndekete sama tur la bëggoon xam dëgg quoi. Voilà.
Ci sama gars yi daal ñoo xam. Léegi nag Franc moom doo ko wéew 10 dërëm yaakaar naa.
Waaw, mais Franc wéefoon nañ ko 10 dërëm sax.
Franc mi.
Waaw, mais xam nga lambu léegi comme que.
Non, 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 loolu.
Comme que lambu ji taxaw.
Kañ ngi wéew Franc 10 dërëm bi?
Gis nga numéro yëpp ci groupe yi nga koy jëlee. Lamb moo toll foofu, mais lamb dootu la ko jaral ba elaa yomi dina lii nii comme que weesu na moo tax ñu si waxtaan.
Waaw, non, am na solo.
Ndax mbër yooyu, mbër yi mu nekkoon la. Man toog naa fi weef mbay guy gi 10 dërëm. Mbay guy gi woo ma, Bada Jonn woo ma. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais ana ñi ngi ko doon defal? Yaa ngi dégg? Man damaa ñeme risque si làmb, damaa xam làmb. Làmb su ma naan damaa xam làmb, du ma waxee bakkan, du ma waxee tamit lu tax suba nit xeeb ma. Damay wax li nga xam ne moom laa maîtriser. Su ma ñëwee ba ne la mbër lii laa gis, bindal nga téye. Ak mbër boo munti doon, su ma la ne lii laa gis, nañ doxee nii, ak bindal nga téye heure beeg date bi. Du ma rus, du ma sigi mukk.
Léegi nag doo wéef Franc? Franc moom jot na ba.
Franc wéef naa ko, mais moom daa bañ combat bi.
Daa bañ combat bi. Ada Fass moom di nga ko wéef.
Non, Ada yow.
Ada de boo ko wéefee mu delloo la ko moom. Ada rek ah booy Ada.
Non, Ada xam naa ko.
Ah.
Ah, Ada.
Mais lu tax ngeen jël Ada bàyyi fi Franc jël Ada? Lu tax Ada? Lu tax seen choix après Ada?
Non, man supporter laa sax.
Waaw, léegi en tant que supporter, bëggoon nga Balla jël Ada?
Non, man moom Franc laa bëggoon, su ma la waxee dëgg rek. Franc laa bëggoon de. Man moom xam naa lu tax ma ne Franc laa bëggoon moom. Waaw, man moom foofu laa ko tegoon, Franc laa bëggoon.
Foofu Franc nga bëggoon yow en tant que supporter.
Waaw, dama bëggoon après comme que Yàlla def na Sa Thiès nekk na roi. Dama bëggoon jël Franc. Te terminé bàyyi bëre nag dem uti leneen. Waaw.
Ada Fass am na looy sóor si moom?
Non, Ada mbër la, mbër kaamil la. Chaque jour ma ne la Ada Fass mbër kaamil la. Man nangul ko it bërëm. Nangul ko it jaar na si mbapat, man ma seetaan ko.
Xam nga bi muy bëree di tromper Gane Seras keroog, maa ngi ci lamb ja keroog. Adresse Senghor. Yaa ngi dégg? Ak leneen ak leneen yoo xamante ne nii tamit lamb munoo ko wax, mais dama ne la, Balla Gaye 2, képp ku muy dajal, ah, man lambu dem dama ciy dem ba jeex tàkk.
Dina ba jeex.
Waaw, lijjantewuma la Balla Gaye yor ak la muy wax ak la mu am. Man supporter gi ma doon, man loolu lay fesal si sama diggante ak moom. Ndax après bi coow li bëree, moom rek moo ma téye.
Am na looy ragal si aad?
Man mosuma ragal mbër. Ah.
Kii Boy Niang, xalaatoon nga Balla Ada Fass?
Waaw, Balla Ada Fass xalaatuma ko woon. Mais comme par exemple li Ada waxoon quoi, Balla sama papa la. Ma déggoon ko, looloo gënoon tax sax man musuma xalaat combat boobu.
Mbaa da leen nelawal booy bi?
Non, pas nelawal sax, mais xëy na moom xëy na daa mer rek ci combat bi yàqu moo tax. Xam nga nit moom dara boo gis daraa ko waral. Waaw, mais ñu ngi koy ñaan, ñu ngi koy wax Balla Gaye de moom, wax dëgg Yàlla, su nekkee ci lu mu war a nekk moom. Wax dëgg Yàlla, aw ma lu ma koy tiital quoi. Bëre booy yi moom, bëre booy yi, bëre xale la si moom. Ndax bëre yi booy yi di bëre moom da koo bëre ba teg ko.
Waaw, bëre ba teg.
Voilà, te Ada naqariwul a bëre. Waaw, Ada ku ko diriger jël làmb ji. Waaw.
Mais dafa daan ki leen daan nag.
Non, dama ne Ada dafa naqariwul bëre. Ada boo seetaanee làmbam yi ñu ko daan, ku ko diriger daan ko. Parce que boo ko diriger rek cuune lay doon.
Cuune lay doon.
Waaw.
Ah, yow keroog yaa ngi woon fële jour bu ñuy réconcilier mbëru Géejawaay, yaa ngi woon foofu. Balla Gaye ngi woon foofu di entraîner, di échauffé. Na nga gisee Balla keroog?
Non, Balla mi ngi ñëw, Balla mi ngi entraîné. Balla fan yii yëpp mi ngi si diini, mi ngi entraîné. Wóor na Yàlla.
Balla bi nga gis keroog doy na daal.
Non, Balla mi ngi ñëw te Balla état boobu rek baax na. Soxlawul rëy booy bëri Ada Fass, soxlawul rëy, soxlawul dara. Na nga am physique bu baax rek, am doole ju wóor rek. Bëri bi moom jarul ngay rëy yooyu rëy. Parce que état mbër bi toll, mbër bi demewul noonu. Mbër bi lese la. Da ngay liggéey loo xamante ni di nga mën fu mu tourné nga mën a bëre ak moom rek. Loolu moom mooy wax ji.
Combat bi Balla waru ko ñàkk wala?
Non, combat bi bu ko Balla ñàkkee fan la jëm?
Waaw, laajaat naa la ko.
Du làmb sax Balla Gaye di xalaat day perte làmb ji. Mais làmb la joo xamante ni moom làmb da ngay ñëw confirmer mu jeex. Voilà, te Yàlla na ko Yàlla defee comme ni ma ko waxee. Voilà.
Waaw, làmb de bu boobu Balla ñàkkee si Ada Fass?
Waaw, non, loolu moom ñaanuñ ko Yàlla, ndax moom incha Allahu rabi ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ndam gu sedd guy. Te Balla dafa soxla ndam aussi. Waaw, te ndam boobu tamit gaa yaa ngi ciy liggéey comme ni ko sa waay waxee rek. Man moom supporter rek, bu jour ba jotee daal gaa yi dinañ ma gis. Taxawu supporter.
Cheikh, na nga gisee Ada Fass ak Balla ak gars yi li ñu fi wax yëpp?
Waaw, combat bu am solo la si surtout si Ada Fass si carrière am. Combat bi waroon nekk combat boo xam ne nii da koo war a perte. Ndax munoo daan Eumeu Sène bu daan Balla Gaye ñaari yoon, nga war a bëreeg Balla Gaye, war nga see xaru pour mën a bëre titre roi des arènes bi mu bëgg a bëre. Bu fekkee daanul Balla Gaye, du bëre titre roi des arènes bi de.
Déedéet.
Kon combat bi Ada Fass, combat bu mu war a teg bakkanam la, combat bu mu war a rey boppam la. Balla Gaye tamit bu ko Ada Fass daanee, fu mu jëm si làmb, li mu liggéeyoon yëpp daanaka mel na ne day yàqu. Ndax maanaam yow yaa ngi doon wax sa combat ak Franc, nga ne yow mën nga si Franc dara. Ada Fass nga wëlbati ko di bëreeg moom mu daan la. Kon sa waaye nag boo ñu waxee ne da ngay daan Franc, duñ la gëm. Par respect. Waaw, kon Balla Gaye moom combat bi ku war a rey boppam la, ku war a entraîner la. Loolu la nga koy jooyal Balla Gaye. Bu dee bëre mun na ko. Bu dee fit am na si. Te Maga Seck am na lu mu wax, daanaka wax na làmb ji. Ci ko xam seetaan làmbu Ada Fass, seetaan làmbu Balla Gaye. Ada Fass ku ko dirigé, ñi ko daan ñëpp dañ kaa dirigé. Ñi ko daan ñëpp dañ kaa dirigé.
Mais est-ce que xale doo xale bi tamit Boucar màggul si diggante Xale bi màggatul si diggante bi?
Non, màgg na si bëre.
Est-ce que dina nangu Balla di ko diriger en tant que xale? Moo gën a nekk xale, est-ce que dina nangu Balla di ko
Moo war a diriger sax ni Balla daan def ay moromam.
Waaw.
Wala ni Balla daan def ay magam. Ada tey noonu la war a def. Arbitre sifflé tey mu dox si kaw Balla Gaye 2. Avant Balla Gaye 2 di dóor wala muy am réflexe tey mu cokkaas Balla Gaye 2 dugg ci gardam.
Waaw.
Avant Balla di xàcc wala bay def dara tey war na mën a dugg si tànk yi wala mu jàpp si ngemb li. Joyaat ko moom bëri, fexe bëri moom. Waaw. Mais su ma nekkoon Ada Fass du ma ñëw di bëri ak Balla Gaye di bëri ak moom jàppal ma jàpp.
Maguette, loolu bu Dégg nga li Boucar wax, nee na bu xale moo xale moom war a diriger combat bi, loolu bu amoon.
Ah non, mais làmb dafa am mbër yoo xamante ni ku si nekk ak sa manin mbër. Mbër bu nekk yaaw jaal sax boo ko fekk see ci maninam mën na si daan. Waaw, làmb moom isam amul maa mën. Làmb moom isam lu ma la na nga xool sa adversaire, xool li mu mëne, nga ñëw xool ay faayam nga jaar fa.
Dëgg la.
Man soo gisee ma wax loolu, Ada Fass dama ko seetaan combat yi ñu ko dirigé yëpp dañ ko daan. Parce que dafa gaaw a jaxasoo. Mbër nag su gaawee jaxasoo, doo ko may muy xalaat. Waaw.
Mais est-ce que tamit Balla amul sas? Parce que sas bi Boucar mooy lan? Sa Thiès moo waroon bëre ak Ada Fass ba loolu ñëpp déggoon nañ ko. Ñu tourné sa mag dem jëli ki nga xam ne moom nga war a bëre. Est-ce que sas bi tamit gënul luur si Balla?
Waaw, sas bi day diis.
Sas bi day diis de, parce que xale bi mu jël nii.
Loolu nag du sas de.
Lan la?
Carrière Balla Gaye dafa yor carrière am di ko dox. Sa Thiès yor carrière am di ko dox. Mais sam lu ma Balla Gaye lu mu war a def si làmb, lépp def na ko. Balla Gaye su tollee foofu si làmb na bàyyi làmb. Su tollee di xaar ay sasak, ay lu diis ak ay lu oyof, na bàyyi làmb. Balla Gaye ci làmbam, xam nga fan la toll fi mu toll nii? Damaa war a bëree kii, bëree ak moom. Kee dafa war a bëree kii, roi bi mooy xool ku ko neex mu bëree ak moom. Balla Gaye mooy xool ku liggéey ci làmb war a bëree ak moom, mu bëree ak moom. Parce que ñoom ñaar bokkuñu ay position ci làmb. Balla Gaye yéeg na ba wàcc. Mooy xool ku ko neex mu bëree ak moom. Kee dafa yéeg, mooy xool ku ko neexit mu bëree ak moom. Kon ça veut dire que bokkuñu esprit adversaire. Sa Thiès day toog, ku prouvé mu jël la, bu dee xale sax nga prouvé mu jël la. Bu dee mbër mu mag nga prouvé mu jël la. Mu xool làmb ju neexit mu jël ko.
Kon yow àndoo woon si Ada Fass Sa Thiès?
Non, Balla Gaye ak Ada. Balla
Non, Sa Thiès Ada Fass, yow àndoo si woon?
Non, musuma ci ànd. Musuma ci ànd. Su ma wax lee sama yàlla rek.
Lu tax mosoo si ànd? Loolu moo ñu ko tojal la tax.
Mais Sa Thiès du liggéey lu mu liggéey, daj lii si làmb, di wëlbati ko waat di bëreeg ay mbër boo xamante ni dajoogul dara si làmb. Sa Thiès dafa daj ay coono ci làmb. Galère ko fi, muñ ko fi. Kon am na bis yoo xam soo ko jëyee da ngay bëreeg ñu ko jar. Ah, kii tamit nu mu tuddati, ki muy bëreel, ki mu war a bëreel.
Siteu.
Nii Siteu tamit daj ay combat yu metti. Bëreeg ay Modou Lo làmb yu metti, bëreeg ay kii làmb yu metti.
Ay Lac de Guiers, ay Lac de Guiers.
Waaw, ñu nekk ñaari xale yoo xam dañoo rayante rayante ba ñëw ci kaw. Buuxante ba taxaw. Kon ñoom ñaar war nañoo jaamante. Ñu ngi ñaan nag suñu mbër jël roi bi.
Waaw, loolu moo tax Boucar ma ne ko sas la nag si Balla.
Sas la kay.
Ah, loolu mooy Loolu sas la si Balla.
Bu ko booy bi daanee. Bu ko booy bi daanee.
Ah.
Bu Père Mbow di ñibbi kër Saala Mbata. Da koy yóbbaale, bu demee jox ko fas beeg saret bi.
Yow loo xam ne sa rakk bugg ko woon nga dem jël ko.
Waaw. Waaw, da nga dem retraite.
Mais par exemple tey jii. Comme par Non, Balla day ñëw prouver loolu.
Balla daa war a ñëw prouver ça. Daa war a ñëw wone ne booy bi maax yow du combat. Coow moo la fi andi wala sob moo tax nga jël sama avance. Dama lay jàpp, dama lay duma, dama lay daan seeti leneen. Su boobaa tey Balla day gën a amaat gëdd ci làmb. Day gën a amaat cër ci làmb te day gën a amaat position bu baax tey pour xoolaat ku ko neex mu bëreek moom am ci xaalis. Mais Balla tey bu sàgganee tey fakastalu tey ba Ada Fass daan ko. Là y a problème.
Y a un grand problème.
Oui, là y a problème.
Loolu nangu naa ko.
Waaw.
Foofu la ñuy waxee nag.
Mais déedéet, li ngay wax nii nangu naa ko, mais warul di xalaat ay combat bi comme man fi may waxee laa bëgg nga déggee ma fa. Yow li ngay wax nii. Loolu Balla Gaye sa force mu def loolu. Loolu moo ko war ci làmb. Balla Gaye su fekkee ni mi ngi laaj Franc, ñu jox ko kii nu mu tuddati?
Ada Fass.
Ada Fass.
Muy am Waaw.
mu ñëw wane wu fa fulla. Léegi kon moo Franc moo ban.
Franc moom du bëre moom sax su boobaa.
Voilà, kon nag Balla Gaye 2 waxewu ma foofu. Te Balla Gaye 2 yàlla na ko yàlla may wér ak wér la. Su ko yàlla mayee wér ak wér la. Bëre yi xam nga wax baaxul quoi. Voilà, mais Balla Gaye si pour adversaire yi nga xalaat kii, non, loolu amatul si ñaari mbër yooyu.
Yow jamono ji
Sa Thiès ak Balla Gaye loolu amatu ko. Ñoom ñaar ku bëree rek, ku ñu bëree rek war nañoo bëree moom.
Yow jamono ji amoo dut si Balla si côté bëree ak mën a defaat preuve ci làmb am.
Barke Serigne Touba Mbacke, Balla Gaye mën naa bëriwaat ay combat si làmb.
Ñi naan jeexal na nag.
Non, loolu nit ñi ñoo koy wax rek. C'est que doomu aadama dañuy fàtte ni.
Mbëru làmb démb gars yi nee nañ paala de, gars yi nee nañ màgget na.
Ah, gars yi ne mënuñ sax sauté.
Gars yi nee nañ
C'est que nit ñi xam nga nit ñi lan la ñuy fàtte.
Waaw.
Feebar. Gis nga nit sa àdduna da ngay gis koo xamante ni dafa taxawoon trop. Amoon lu bari, xëy feebar ganasi ko. Loolu mënul ñàkk, mais wér day am tamit. Balla Gaye su wéree def lu mu war a def. Balla Gaye ba léegi mën na am doole. Koo amagul 45 ans mën nga mën loo bëgg si doole mën nga ko am.
Waaw, loolu looy bëgg si doole, est-ce que loolu Balla nga koy liggéey? Loolu foofu la problème bi nekk.
Yow Balla mi ngi liggéey, Balla Gaye moo gën a bëgg heure entraînement am léegi moom mooy woote. Bu njëkk ba dañ ko daan moom dañ ko daan woo di toog di ko xaar. Mais léegi 5 heures moom mooy woote. Foo nekk ñëwal ñu daje, wala foo nekk génne ci tali bi. Xam nga nit ku def loolu am na lu mu bëgg.
Waaw.
Te Balla Gaye am na lu mu war a wanewaat. War na bu dee nit la. War na wanewaat ne àdduna kat man mii kat isam lu ma wax dara jógewu fi. Te loolu ci moom la. Gumba nag yaa koy wommat, mais li koy may sarax moo koy may boppam.
Moo koy may.
Voilà.
Léegi yow tamit da nga nekk école Balla Gaye, yow école Balla Gaye nga nekk. Mais dafa mel ni école Balla Gaye dafa divisé wu en deux, ay ñii ànd ak Balla. Balla est-ce que muy ñëw entraînement école 16?
Non, loolu jeex na. Ku gis keroog ni ñu def ci.
Non, mais d'accord, même jeex na. Xam nga loolu caméra yi ñoo taxaw affaire yooyu.
Waaw.
Mais concrètement, est-ce que Balla mu ngi ñëw entraînement école 16? Parce que école 16 foofu ngeen di entraîner.
Waaw.
Muy mbër mu ndaw ak muy mbër mu mag, fa ngeen doon daje ba yàlla may li ngeen am. Ndax loolu mu ngi am, mais bu leen rafetal tamit quand même.
Waaw Keroog gisoo keroog.
Waaw.
Nan nga gis fils de Balla.
Waaw.
Yanu Balla Gaye 2.
Ñoom ndigal ak.
Ay ñoom ndigal.
Ñoom Youssou Ndour.
Yanu Balla Gaye.
Fils de Balla ak yëpp, waaw.
Kon ça veut dire que ñun.
Waaw.
Yàlla nañu cat seexlu rek.
Amin, amin, amin.
Sam lu Ma la Te xam ni àdduna moom est lu ma la wax baax, lépp lu ñuy def rek na fekk ni suñ borom dogal na ab bi jot.
Amiin.
Xëy na li doon am lépp ab bi jeex na. Keroog la suñu borom defal lépp. Te au passage ñu ngi nuyu promoteur bi, kii nu mu tuddati, Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye, waaw.
Ak Aziz Ndiaye. Ak képp koo xamante ni yaa ngi Géejawaay ak Liiru Jaan. Ñu ngi leen nuyu.
Mais waa, mais xam nga man màgg Boy Niang, man fan laa mënul a école bi mooy seen base. Est-ce que yéen mbër yu mag yi di ngeen ñëw si école bi comme ni ko gars yi doon defee, Père Balla toog yor yetam, mbër yu mag yëpp ñëw toog? Est-ce que côté boobu laay waxee?
Non, école bi dañuy ñëw école ba. Mais bu njëkk ba li amoon. Léegi fi mu toy nii gis nga sa professionnel, ñëpp ay professionnel lañ. Lamb boo defee 5 ans professionnel nga. Te lamb day toll moment yoo xam dafay da ngay dem diin. Da ngay dem saal. Léeg-léeg nga am soxla boo war a doxi.
Ah non, d'accord, non, man d'accord ma Boucar.
Non.
Xale yu ndaw yi dañuy bëgg gis Maguette Seck.
Waaw.
Xam nga nekk ak moom, entraîné, parce que moom mooy seen titre, moom mooy seen ambassadeur. Mais kooku bu ñu ko dul gis foofu si
Mais Balla Gaye semaine bi ne dina ñëw benn yoon wala ñaar yoon.
Kañ la fa gëj a ñëw?
Yàggul.
Maanaam li la grand Iba di wax.
Waaw.
Maanaam tey mbër yu njëkk yi dañ doon entraîner école di fa contacter.
Waaw.
Mais li tax mbër yi mënatuñ koo def, bu njëkk téléphone amutoon.
Waaye lamb dem, lamb dem
Non, non, bu njëkk téléphone amutoon.
Non, téléphone.
Léegi yow da ngay entraîner, waa ji filmé la, envoyé ko keneen, keneen jël ko dugal ko TikTok.
compte Sa bopp.
Non, attends, defal ndànk. Lépp loo gis lu nekk. Booy dem guerre, sa arme bu nekkee da nga ko wone, gars yi dinañ xam fi ngay jaar. Bu nekkee da nga naan man damay jaar port dugg Gorée, waa Gorée dañ lay teel a xam. Comme que bu njëkk nag entraînement dafa nekkoon huis clos, maanaam ñëpp dañuy ñëw seetaan si, mais kenn amul autorisation yor téléphone. Da ngay ñëw seetaan rek ñibbi, booy nettali sax gars yi mun nañ laa gëm, mun nañ laa bañ a gëm. Mais tey léegi lamb moo développé ba nga xamante ne amatul benn mbër buy entraîné ci biir école, ñii dañuy dajee.
Lamb dem noonu lay arrêté Boucar.
Waa Malika après fan la ñuy entraîné?
Balla Gaye 2 victoire ay contre Tyson ak ay contre Moustapha Guèye, xam nga la moo ko doon may Balla? Balla da doon ñëw école 6 teg ndënd bi. Bëri fa 10 personnes di contact ak ñoom, loolu moo ko doon may ndam. Nañu wax dëgg.
Mais Balla loolu mi ngi ci.
Non.
Ñu ngi daje.
Waaw, mais école mooy seen identité.
Base bi quoi, base bi.
Mooy seen base. École moo leen may li ngeen am.
Léegi nag écurie yëpp nag ma xamal la loo xam loo xamul woon.
Xam naa
Écurie yëpp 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 li ñuy daje seen écurie bëriwul.
Waaw, léegi loolu.
Waaw, loolu non, c'est pas normal.
Moom loolu.
Huis clos rek.
Parce que waaw, parce que ki la bëgg mënul dem foo nekk mu fekk la.
Déedéet.
Ki la bëgg mën na 5 heures jot mu liggéey ba wàcc, jaar école ba xool la nga bëri ñaari combat, xelam dal, mu mën a werante. Li ngay wax ni loolu dëgg la, mais làmb léegi moo professionnalisé. Léegi dafa demee noo xamante ni tey jii diine la ñuy daje. Contact ba pare cokk cokkal, ku ne taal sooto. Wala kii taal motoom. Ñu ñëpp ñibbi.
Waaye léegi ñi ne si xale yi nekk si école loolu mooy problème.
Waaw, loolu nag Loolu moo nekkul yoon nag.
Waaw, loolu la laay waxee.
Loolu laa wax, loolu nekkul yoon.
Maanaam ngeen contact ngeen contact si écurie bi.
Waaw, war nga mën a def Nga ñëw école ba trois Loolu mën na nekk.
Écurie bi xale yi mën a root ci xam-xam tamit day am solo. Xale yi ndaw yi, xam nga tey yéen fi ngeen di contacter chaque jour, xale yëpp mënuñu faa dem, yenn mbëri.
Dëgg la.
Mais bu fekkee ñëw ngeen si école, même boo leen contactul sax, yéen da ngeen di jëmmal xale yi. Boo leen ñëwee di ngeen leen mën a jox leçon ni nit bu jàppee, xale bu jàppee ngemb nu mu war a jàppee ngemb, nga ne ko nii ngay jàppee ngemb ci école bi. Même boo bëreewul sax, yow mbër bu mag bi war ngaa mën a ñëw yenn saa yi nga taxaw assister booy yi, ndax booy yéen fi ngeen di contacter chaque jour, ñoom mënuñu faa ñëw. Yenn mbër yi nga soxla rek ngay yóbbu contact, ndax huis clos la. Da ngay tànn Iba, tànn Bukar, moo la amal njariñ ci combat, ci sa combat bi nga jëm. Tànn laa mu dem, man amaluma la njariñ, xam nga doo ma yóbbu. Man est-ce que man dinaa fa am xam-xam? Mais bu fekkee si école bi boo ñëwee mën nga maa jox xam-xam. Loolu tamit day am solo, mooy seen base, nañ ci bàyyi xel.
Nañ ci bàyyi xel. Beneen combat bi yéen ak Siteu, Sa Thiès Siteu, boobu tamit événement bu mag a mag ngeen jëm, parce que ñaari ceinture ngeen di bëre. Da ngeen di teg seen ceinture, Siteu teg ceinture am. Boo leen jëlee bu Siteu bi boole ñaar yëpp, mais boo leen ñàkkee Siteu yóbbu ñaar yëpp.
Waaw.
Ah, le janvier boobu moom xare ba dara la de.
Mooy li ma wax sànq rek, Salif moom wér lañ koy ñaanal rek. Mais bu dee liggéey mi ngi ci. Bu dee loo xamante ni moom pour téye roi bi rek moom mi ngi ci. Parce que tamit roi nekkul loo xamante ni lu yomb la. Parce que képp koo gis mu nekk mbër di takk ngemb rek, roi nga bëgg a doon. Kon ñu ngi ñaan, ñu ngi koy ñaan rek moom lépp lu mu liggéey na ko xeeb. Te xam ne li mu yor, yoralu ko moom kase, da ko yoral géejawaay gi yëpp. Waaw, yoral ko bépp mbër boo xamante ni yaa ngi géejawaay. Parce que tey jii par exemple foo génn bu la wax roi foo nekk, boo dëkkee géejawaay, roi des arènes géejawaay la nekk. Kon ñu ngi koy ñaan yàlla na ko yàlla may wér ak wér la, may ko kàttan gu mu entraîné, bàyyi ko ak xelam nag. Di ñaan yàlla ñi yor roi bi, lépp lu ñu def ci lu rafet yàlla na ko def. Lépp lu mu ci mébét ci lu rafet yàlla na ko suñu borom jàppale. Parce que loolu moom moo ci am solo quoi. Parce que mbir mi soo ko yoree, war nga dimbali ñi nga nekkal, war nga dimbali ñi ngay àndal, war nga dimbali képp koo xamante ni yàlla tudd na mu nekk ak yow, war nga ko mën a jàppale.
Loolu la ñuy xaar si ñoom.
Te loolu, waaw, te loolu lañ koy ñaan. Parce que moom Salif moom, wax dëgg Yàlla, nit la koo xamante ni moom nit bu nite la. Te Balla Gaye 2 doful dof boo xamante ni dina bàyyi Sa Thiès di tendeefal. Parce que roi bi jaaroon na ci Balla Gaye 2. Ñu ngi koy ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla may xel, Yàlla na leen Yàlla may xel mu sell daal. Te xam ni roi bi moom, pour mu yàgg si, na liggéey, ànd ak ay magam, ànd ak ñu mu war a àndal, ñi mu nekkaloon démb mu jàpp leen, te xam ne carrément kat isam lu ma lax baax, jàpp ñu fi ñi mu nekkaloon démb rek moom mooy waral isam lu ma lax mu am li mu am. Te buur ay dagam duñu xiif.
Sas bi mu lay waxaat, Sa Thiès tamit am na sas. Ni Boy Niang, ni ko Boy Niang defoon, daan Sa Thiès, ñëw daan Balla, daan mag ak rakk. Siteu dafa ñëw daan mag, bu ñëwaatee daan rakk.
Non, Siteu dafa ñëw daan Balla Gaye, Sa Thiès daan Balla Gaye.
Sa Thiès daan Siteu.
Daan Siteu.
Waaw, mais loolu 2017 la woon ah.
Waaw.
Am na.
Mais incha Allah rabbi.
Am na 9 ans.
9 ans. Waaw. Dama ni suñ bëree ba pare nga xam ne Siteu, Sa Thiès du moroom Siteu. Bokkuñu sax.
Nga teg ko fa.
Bokkuñu sax laa la wax.
Waaw Maguette, foo ko teg?
Non, man si làmb laa lay wax. Bokkuñu.
Waaw, waxal.
Te Siteu moom boo ko it fëggoon xaaju guddi mun la maa ngi doog a daj pir. Te Siteu, Balla Gaye bu mu daan du boobu baaxul. Balla Gaye bu mu daan baaxul nag, nañu waxante dëgg.
1-0.
Non, wóor na Yàlla baaxul.
1-0 la rek.
Ah non, dama ne la baaxul.
Bii moom noo ko dugalee baax na.
Na dugg ci kaay rek.
Bii moom.
Waaw, Du day teg empereur.
Yàlla loolu lay gars yi lakk.
Du day teg empereur.
Waaw.
Dina xam ne waaw, day teg empereur, ñun ñu teg couronne.
Waaw.
Léegi jeex na.
Jeex na.
Ci kàttanu Yàlla ñun suñu Yàlla ko Yàlla Non, ñaar yëpp miin na fa mu jóge.
Yéen da ngeen bëgg a yéen ba ngeen yóbbu da ngeen bëgg a yóbbu ñaari couronne yëpp.
Fa mu jëm, fa mu jóge miin na ko.
Mais ñaari mosoon ngeen ko yor mu del mu ñu jëlawaat ko, jël ko. Ron roi bi da ngeen ko jël, Bombardier jël ko si yéen. Ngeen jël ko empereur, Siteu jël ko si yéen.
Waaw, mais incha Allahu rabbi suñu rakk yor na ko.
Waaw.
Ñu ngi koy ñaanal képp fépp foo xamante ni jaaroon na fa dem rek. Suñu rakk dina ko dem jeexi ji ko, jëli ji ko.
Lamb dem, looy tiital Siteu si Sa Thiès?
Man. Lambu jow daal, nee naa Sa Thiès bu desee 2 weer woo ma, ma wax la ni muy demee.
2 weer rek.
2 weer rek.
Combat bi janvier la, kon moom xam naa.
Buy daanu nga wax ko, buy daanu nga wax ko.
Man gañ déggoo lu ma la wax, mbër bu ma mës di àndal.
Waaw.
Bu lambu desee 2 mois, woo ma nga takk ma sa buntu kër, ma wax la loo xam ne kenn du ko dindi bu soobee.
Même buy daanu di nga ko wax.
Déggoo lu ma la wax, lambu ji daal boo bëggee dégg-dégg, comme que léegi faqasal yi dafa bëri. Te dafa am ñoo xam dama leen a bëgg ba mu jeex. Te ma gëm ko it. Te ku ma indil kaamil ma teg fii sama loxo ne bépp mbindeef bu may àndal ci kaw suuf, luy ñaaw ci yow lay jógee, mais du jógee ci man. Man képp ku ma indil kaamil ma taxaw télé yëpp di ma seetaan, luy ñaaw ci yow lay jógee, mais du jógee ci man. Ndax bu dee xaalis téyel, maa ngi liggéey. Mais dama lay wax ne la Balla Gaye, Sa Thiès, képp ku ci am combat bu lamb desee 2 mois, woo lamb demb.
Sa Thiès su ne Siteu su nekkee yaa ngi États-Unis di seera, buñ la wéewee 10 dërëm bu ma ubbilee, buñ la wéewee 10 dërëm.
Ay ñoom Siteu ak ñoom Sa Thiès ak ñoom Balla Gaye moom, gars yi xam nañ seen i tur moom.
Jafewul, menaceurs yi rek.
Non.
Signature yi.
Non, ñooñu garaaw ay ñoom Siteu yi yëpp ñooñu am
ñi ñoo garaaw quoi, ñoom booy.
Non, bu boobu xam nga moment boobu noonu fu mbër yooyu tolloon ci difficulté la. Xam nga nit bu tollee difficulté day ñëw bugg a ànd ak yow pour mu génn. Moment boobu li tax ma defoon loolu noonu, mbër yooyu dañoo tegle woon deux défaites.
Ndeysaan.
Est-ce que yaa ngi dégg? Man ma ne leen ci li may wax nii si télé, ma ne leen di ngeen génn ci défaite yi yéen ñaar ñëpp.
Incha Allah.
Waaw, te génnoon nañ ci. Waaw, léegi de waxatuñ leen.
Mais ren moom sa saison la, am nga xew de.
Waaw, non, ren sama déggoo man moom, xam nga lu tax ma di la wax loolu.
En tant que supporter.
En tant que supporter. Waaw, ndax man léegi lépp lu may wax rek dama siy sóor sama diggante ak sama borom. Sóor it sama diggante ak samay kilifa.
Dëgg la.
Waaw, mais dama ne la jegee di de.
Jege dig.
Mooy amul ragal.
Amul ragal.
Waaw.
Ah, mais yaa ngi wax rek, dañuy fàtte Lac de Guiers 2, le futur champion, koo xam ne vraiment il a tout pour devenir un jour roi des arènes. Mu jëm nag moom tamit combat boo xam ne xale bi ngeen di dajeel, xale boobu bu Yàlla defoon tey mu am ndam si Lac 2, xale boobu seen kaw la jëm, day dem ci kaw Lac la Balla wala dem ci kaw Sa Thiès, muy Prince. Lac de Guiers 2, wàccaay yi côté boobu.
Waaw, Lat moom.
Wala kooku moom xelam dal na.
Lat moom, wax dëgg Yàlla moom, bu nit di waxal Yàllaam rek dina xam ni kooku moom respecté na bis. Jox na ko gëdd, jox na ko àq. Ñun daal liñ koy ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla boole bàyyi xelam. Yàlla may ko ndam ci bis bi. Te xam naa ne moom wóolu nañ ko yóbbu fu nekk. Parce que nit la koo xamante ni li ngay bëgg moo la ko gën a bëgg. Kon ça veut dire que ñu ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla may wér rek ak wérle. Waaw, bàyyi ko xelam. Incha Allah rek, parce que moom Géejawaay fu soxlaa rek moom Teewal na ko, indil na ko. Waaye ñu ngi koy ñaanal wér.
Lac de Guiers 2 Prince, amoo loo si analyser?
Ankay, combat bu am solo la si carrière Lac de Guiers, surtout si carrière Prince. Da Prince tey jii nii, comme ñoom Ada Fass ñu ngi bëreeg mag yi di daan, te moom foofu la teg bëtam, te foofu lañ ko classé. Tey ci làmb ji fi mu toll nii, booy ñuy teg ne ñii ñoo war a, bu fi ñoom Balla Gaye jógee, ñoom la ñu war a indi. Ci ñi nga xam ne am nañ coowu làmb. Bu dee nag ci coowu làmb quoi, Ada Fass lañ teg fi mu toll nii, Prince, Diop 2, Talfa, ñoom la ñuy tudd chaque jour, même bu ñuy taf ñoom la ñuy taf. Kon presque combat bi moom am na combat bam ne am na importance trop si carrière, mais Lac de Guiers tamit combat boobu dafa am importance, ndax bu si daanoo fu mu jëm? Te Prince yor na taay boo xamante ne nii mun na ko dimbali si combat bi fekkee am na benn doole. Mais tamit lenn moom a jaaxal, daa mënul xeexam laa gisagul. Te pour mu daan Lac de Guiers foog mu mun a xeex. Ndax maanaam day ji bu ñu jàppantee, Lac de Guiers mun na jàpp. Te maanaam am na poids boo xam ne nii Prince mënu koo mën a bëre jëmale ko fu mu bëgg a jëm.
Déedéet.
Mais li ko doon may mooy mu mun a xeex. Xeex ak Lac de Guiers, Lac de Guiers.
Mais Prince nee na bés bu simbee ko ngeen xam ne andi na doole.
Non, Prince am na doole, mais maanaam mënul Prince mënu maa gis ne moom mun na ëpp doole Lac de Guiers. Wax dëgg Yàlla, lu ma gëm, damay analyse rek te Yàlla tax. Am naa ne am na doole te xale la. Mais Lac de Guiers daa nekk mag boo xam ne nii bàyyiwul boppam.
C'est vrai.
Est-ce que gënut a sérieux xale yi sax? Te doole sérieux moo koy maye mun a entraîner, récupérer, dallu. Te loolu dafa nekk si Lac de Guiers. Xam nga Lac de Guiers doxo ba gis ko fenn. Mu ngi si rukkam. Mais Prince, combat bi combat bu mu war a rey boppam pour am ndam la moom.
Pour am ndam. Lac de Guiers 2 Prince, lamb démb combat bu neex lañ jëm le 14 juin.
Waaw, Cheikh Fall wax na lépp. Cheikh Fall wax moom dara mënu koo dindi. Waaw, ndax moom.
Mais jàpp nga ne Prince mënul manœuvrer Lac?
Prince moom, li tax ma ne la mbër bu mu munti doon mun na laa daan ci bit vite fait bien fait. Ndax lu tax njool muy buub, njool rek doole la. Te njool moo xam ne day buub te it fonk na entraînement. Prince dama ko fekk ci din, fekk ko géeju yara, dafa ñeme liggéey tànk te loolu la ñëpp tele. Prince am na doole de, mais Lac de Guiers moo nekk nit koo xam mënoo ko corriger, ndax mosoo gis mu juum juum boo xam ne war ngaa mën a tax nga ne ko lii nga war a def. Lenn daal xoolu moom lañ koy wax, nanguwul daanu, nanguwul daanu. Mais tamit yan combat ngay nangu daanu ak yan combat nga nanguwul daanu.
Waaw, loolu amul si sport sax.
Waaw, amu si. Moo tax Cheikh Fall expliqué na lépp. Man li mu wax nangu naa ko de. Lamb ju métti la si ñoom ñaar.
Mais donc sans plus tarder, Philomène, ñu dem sunu dernière rubrique muy question du jour. Question du jour bi tey dañuy poser Boucar le premier combat ki nga xam ne moom mooy Issa Pouye ak Balla Gaye 2, kan moo ko tëggoon? Ndax Gaston Production la, ndax Mouniang Production la, ndax Tiger Production wala Baol Production wala Babs Production? Production yaa ngi nii Boucar, ñuy laajte kan moo tëggoon Balla Gaye 2 ak Issa Pouye.
Combat bu njëkk ba.
Bu njëkk ba fële ca stade Iba Mar Diop.
Gaston bu tëggoon.
Gaston. Après ñu nañu bàyyi gars yi nekk si ligne bi.
Commentaire.
Ñu commentaire yi, après ñu ñëw ñu mujjee fii. Xam naa lamb dem moom xamu ko. ndax Balla nag, yow tamit Balla war nga xam Balla nag bu njëkk ku ko tëggoon combat bi sa copain.
Xaw ma ko. Non, xaw ma koy.
Mais temps loo ñu mën a wax si Balla?
Balla.
Balaa gars yi di tontu question yi.
Man nag ni ngay gis nii, temps yi si tabaski bi laa nekk te gis naa ko. Waaw, tabaski bi laa sama maam moo gaañu woon, ma demoon.